أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وقل رب زدني علما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam boobu, yéen mbokk yi fi teew yépp ak mbokk yi ñuy déglu yépp ak yi ñuy seetaan yépp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala nangul lu jëf yi ak jéego yi ak coono yi ak yëngut yépp. Nuy beral nuyoo nag sunu ustaas, Ustaas Habib Diagne, mi nga xam ne moo teew nii ci jotaay bi te taarul ko, rafetal ko lool. Ñu ngi koy ziyaare baax, di ko ndokkeel ci weeru koor gi. Kazalika di ndokkeel mboolem jàngalekat yi fi nekk ci njiital Ustaas Balla Mbeng, di ndokkal tam sun mboolem mbokki élèves yi fi nekk, di leen dalal, di leen bëgge, di leen sagoo. Kazalika ñi nga xam ne ñoo nekk ci université Cheikh Ahmadou Bamba bi di étudiants yi tamit, ñu ngi leen di dalal, di leen yaatal, di bég ci seen teewaay guñ teew waxtaan wi wala déglu guñ koy déglu. Ni ko Sëriñ Asan waxe rek, lii dañuy jàppee comme ab leçon boo xam ne rek mooy benn ci leçon yi ñuy def ci biir daara ji. Ndax fu ñu koy defee? Ci biir daara ji lañ koy defee. Fu ñu koy defee? Ci jumaay daara ji. Ñu koy jàllale UCAB FM, di jàllale kat bi jàllale yëfi daara ji ak yëfi keneen. Kon dafa mel ne rek kon lépp daara ji la. Kon ñuy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala nangul nu lépp. Ñun nag ñu ngi am mbégte ci lool ci dajeeg yéen kon ci barab boobu, barab bii, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala nangul nu lépp. Liñ bëgg a waxtaane tey ak fin bëgg a waxtaane nag mooy téere bu ñuy wax Masaalikul Jinaan. Ñu mën ne dañ ciy fàttalente rek, di ko muraajaa, mooy nafar, di ko nafarente ak yéen, ndax am solo gum am solo ci ku bëgg a jariñu, waaye am solo gum am solo ci jàngale ngir mu yaatu mu jàng moomu di ngirum tasawuf, waaye am solo gum am solo ngir jamono ji fi mu toll ci ay soppaxndiku ak i doxiin ak i riir ak i yëngutu yoo xam ne day mbubboo lislaam wala muy mbubboo tasawuf, te buñ ko nattee ci lii sëriñ bi jàngale ak li muy wax fii ci téere bi, dana mën a dàqonte lool ak soxla gu sun ndaw ñi, ashabaab, soxla guñ soxla ñu delloo si leen waat, delloo si waatal leen njàngale sëriñ bi ak yari sëriñ bi, te loola dara jiitu ci lim bindoon. Kon daanaka loolu rek mooy sababu ñu tànn téere bi ngir waxtaane koog yéen, insha allahu taala, comme ni ko al imaam Cherif Hassan waxe sànq. Téere bi tur wi mooy Masaalikul Jinaan fi jamci ma farraqahu Daymaan, noonu la ko sëriñ bi tuddee, Masaalikul Jinaan fi jamci ma farraqahu Daymaan, noonu la téere bi tudd. Téere bi nag sëriñ bi mi ngi ko taalife Mbàkke Bawal. Mbàkke Bawal gii ñu dendal, fii la ko sëriñ bi taalife, gannaaw bu mu jógee Mbàkke Kajoor, jóge fa daal di ñëw sanc si Mbàkke Bawal, am fi ñaari at. Ñaari at yooyu mu fi am, diggante boobu la taalif téere bi ñuy wax Masaalikul Jinaan. Loolu diggante 1883 la ba 1886, diggante boobu la ko sëriñ bi taalif. Wax na ne bi mu koy taalif tamit, Yàlla daa atte woon sëriñ Mbàkke Buso mu baax moomu am tawféex ci taalifu téere bi, ndax lu sëriñ bi taalif ci suba rek, bu ngoonee mu jàngal ko ko. Kon day mel ne moom moo njëkk a yëg téere bi, moo njëkk a xam téere bi. Loolu tax foofu mu ko doon taalife mooy Mbusoo bi. Mbusoo bi ci Mbàkke la nekk. Ku fa dem Wala ñu bari xam nañ ko la dégg nañ ko. Kon diggante boobu la ko sëriñ bi taalif. Taalifub téere it, xam ngeen ne li ëpp ci téere yi ñuy taalif, téere bu am maanaam buñ taalif bu nekk day am ay cëslaay, moom ngeen di wax ay masaadir ak i maraaja. Maraaja, masaadir yi sëriñ bi doon tudd ci biir téere bi ne ca la tànqe, ca la istinbaate ba indil nu lu am solo lii di Masaalikul Jinaan. Sëriñ bi tudd na ko ci biir téere bi. Dana ca tudd téere bi ci njëkk muy Xaatimatu Tasawuf. Téere bu ñuy wax Xaatimatu Tasawuf weesar la woon. Sëriñ bi nee na bi muy taalif Masaalikul Jinaan boole na ko ca masdari Masaalikul Jinaan. Nga xam ne moom weesar la woon, waaye sëriñ bi moom woy la indi. Xaatimatu Tasawuf nag al imaamul Yadaali moo ko def, Muhammadul Yadaali Daymaani, di Mauritanien, di boroom xam-xam, di ku baax koo xam ne mi ngi fi nekkoon ci ay 11e siècle la fi nekkoon. Sëriñ bi dana ci tuddaat beneen téere bu ñuy wax Addahabul Ibriz fi tafsiri kitaabil Aziz. Boobu tamit Cheikh Mahamadul Yadaali mii moom moo def téere boobu. Bokk na ci masaadi téere bi. Bokk na ci masaadi téere bi Ihyaa Ulumi Diin, ki ko def muy Abi Hamidin al Ghazali, mi nga xam ne ku siiw kuñ xam la ci lislaam ak liggéey lislaam, nekkoon fi ci cinquième siècle hijriya. Waaye dana tudd ci téere yi nga xam ne bokk na ci masaadiri Masaalik tamit Junnatul Murid Dunal Marid. Junnatul Murid Dunal Marid, ki ko def muy Cheikh Mouhamad Ibnul Muxtaar al Kunti, di Mauritanien, di nit ku baax, doon boroom xam-xam. Kooku mi ngi fi nekkoon ci 12e siècle la fi nekkoon ci hijriya. Dana tudd ci téere yi nga xam ne mooy masaadir yi mu dellu ci Masaalik, téere bu ñuy wax Al Kawkabul Waqaad, ki ko def Cheikh Sidi Mokhtar al Kunti, moom moo ko taalifoon, moom it mi ngi fi nekkoon ci 12e siècle ci hijriya. Dana ci tudd téere bu yàgg bu ñuy wax Alxikam, muy Matnul Xikam li Ibn Ataillah Sakandari. Ibn Ataillah Sakandari nitu Yàlla la woon boo xam ne Égypte la dëkk. Mi ngi fi ne woon ci jamonoy 700 hijriya, at yooyu la fi nekkoon. Kon nga gis ne kon juróom benni masaadira ngoogu yoo xam ne sëriñ bi nee ne bi muy taalif Masalik, loolu mooy masaadiri Masalik, muy téere yu am solo ci wàllu tasawuf. Kon da ngay daal di xam ne rek téere bi mooy tënki tënkaati téere yiñ tënkoon. Loolu mooy la mooy xaatimatu xawaatimi tasawuf, al kutub allati kaanat xawaatima li tasawuf. Sëriñ bi daa ñëw tënkaat ko, tudde ko Masaalikul Jinaan. Kon téere bi daa mel ne mën nañ koo dàkkental ci xaatimatu xawaatimu tasawuf, ndax téere yu am solo yooyu ci tasawuf moom la sëriñ bi ñëw tënkaatal na ko, defaraatal na ko, seggaatal na ci ba tudde ko Masaalikul Jinaan. Ci taalif yi ni mu koy taalif tam, ni mu xamee, ngeen xamee ne sëriñ bi lu muy taalif al tudd Yàlla ak salaatu ala nabi la koy tàmbalee, bu demee ba mu jeexit moom la koy tëjee. Mboolem taalifam yi noonu lañ xamee ci ni muy taalife téere bii tamit noonu la ci def. Waaye bii am yeneen yu mu ci dolli yoo xam ne xañ na dolliwu defu ko ci yeneen téere, mooy al amaana al ilmiya, waaw, kóolute ak wóor gim wone ci biir téere bi. Nga xam ne bu dee ay waxam danaan lii samay wax la, bu dee waxi diw mu ne diw moo wax lii. Loolu noonu la wax, dafa wax ne ci biir téere bi ne bu ma nee wa haythuma dakartu lafsu xultu fa min maani xawlihim naqaltu. Su ngeen gisee ma ne xultu wax naa, bu leen jàpp ne samay wax la, waaye maa ngi tànxe ci waxi gaa yu baax ya ak seen maanaa yi ñu indi woon bu njëkk. Waaye bu ngeen def ñëwee ba dégg, bu ngeen jàngee ba dégg xaala wa haythuma zakartu lafsu xultu fa min maani xawlihim naqaltu, waaye moo waxee xaala bi damir fa raajiun ila al Ghazali shahir. Bu ngeen gisee nag ma wax xaala rek te waxuma faayil ki alxaayil, xam leen ne imaam al Ghazali moo wax. Wax ne nag bu fekkee ne am na keneen ci nit Yàlla yi ko wax nag, ma bëgg a toxal waxam indi ko ci biir téere bi, danaa tudd aw turam.
Danaa tudd aw turam ne diw, ne Ibnu Ataillah moo wax nangam, wala Alhilaali moo wax nangam, wala Junaydi moo wax nangam. Kon amaane ilmiya boobu la wane foofu, la njëkk a jàngale. Te loolu mooy maandute ci xam-xam, mooy maandute ci taalif, mooy maandute sa diggante ak sa boroom. Kon loolu feeñ na ci téere bi loolu. Beneen ba ca des mooy di tegtaloo ci alquran ak sunna, feeñ na ci. Beneen bi ci des, léeg-léeg nga gis mu nettali ab xissa bu mu nettali, am na ci. Léeg-léeg nga gis nag yu baree bari yum ci dolli yoo xam ne yëfi boppam la, bokkut ak téere yooyu dara. Nga xam ne yëfi boppam la moo ko ci dolli, ay leerali boppam ak jagleel yu ko Yàlla subhaanahu wa taala jagleel ak dégg gum ko dégg moom la ko indee. Kon am na idaafaat yu bari yoo xam ne da ko ci def moom sëriñ bi. Kon daa mel ni téere bi looloy jamono jiñ ko taalif, daa mel ni téere bi it loolu mooy nim taalifin wi ak téere yi nga xam ne mooy masaadir téere bi. Waaye nit dana wax ne waaw, lan moo taxoon kon sëriñ bi taalif ko? Ñàkkut munaasaba boo xam ne wala dawaafi wala awaamil yoo xam ne taxoon na sëriñ bi jóg taalif Masaalikul Jinaan. Ñu ne day ca tënk ba mooy yàquteg jamono rek, yàquteg jamono, pas-pas yu yàqu, jikko yu yàqu, réer gu tasaaroo, bidaa yu not, li mag ñi jàngale woon bàyyi ko fi, jëmbatoon ko fi, lu ci bari raaf. Loolu moo daloon xeet wi, moo daloon société bi, moo tax Sëriñ Tuubaa jógoon di taalif Masaalikul Jinaan. Dégg ngeen moo waxal ko bopp ne ahyaytu fiihi maa amaatahu alwara min al ulumi id araahum alkara. Kon nit ñi soxla woon nañ ko, société bi soxla woon na téere bi ngir loolu. Ñaareel ba it yaatu woon na jamono yooyu ñiy tuddoo tasawuf te jotewuñu ak tasawuf dara, ay phénomène ak i mbooloo ak i nit yoo xam ne dañuy sëriñ sëriñ lu te doonu ñuy sëriñ. Loolu tax na sëriñ bi jóg taalif wane kan mooy sëriñ ak lan mooy sëriñ, dana feeñ ci biir téere bi. Booba it nit ñi ngëlëm guñ gëlëmoon, ñi bëgg a dem ci yoon, ci ñi bëgg a xeeñtu Yàlla, dox jëm ci Yàlla, bëgg nañoo dox waaye gisuñu kenn ku leen mën a teg ci yoon wala ku leen wallu. Ñenn ñi faruñu sax bëgg loolu. Loolu nga dégg Sëñ Musaa Ka di wax naan kenn amatul qasdu li wajhillaahi, kaa nga ki fóore far di jaanillaahi. Loolu la wax. Sëriñ bi jóg ne nag masuuliya boobu man maa koy jël, man Bamba maay nama dalub lislaama, sëf leen ma, jóor leen ma, danaa ko jaamu. Moo wax loolu. Kon ci la jóg daal di taalif téere bi di Masaalikul Jinaan ngir xeet yi mën a xettaliku, ñi gëlëmoon mën a gindi, ñi bëgg a dem te gisuñu ku leen yóbbu am fuñ mën a jaar ba dem. Kon dafa mel ne loolu mooy munaasaba xasida gi, te loolu lépp sëriñ bi dund na ko ci biir. Kon sëñ bi dafa mel ne jamono yi mu ñëw kon dafa nekk mu jaddit boo xam ne jamono laaj na mu ñëw ngir tajdid jamono. Waaw, yu jubbanti ko, diini ji soxla jubbanti ko, moo taxoon kon mu ñëw. Kon buñ tënkee foofu rek dañuy daal di gis ne kon sëriñ bi day daal di dugg ci téere bi. Kon mën nañu dugg ci téere bi nag ci iftitaaxiya bi. Iftitaaxiya bi mooy ubbi gi sëriñ bi ubbi téere bi. Téere bi ni mu ko ubbee dafa wax aaya la indee: audu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Aaya boobu moom la sëriñ bi jiital ci téere bi. Aaya boobu nag ñaari yëf la wundu: al imaanu saxiix wal amalu saalix. Loolu rek lañ soxla ci jullit bi, gëm gu set wala gëm gu wér. Boo gëmee ba noppi it ngay jëf. Bu ko defee boo jëfee nag fa mu lay jëmee mooy résultat ba mu lay jëmee mooy àjjana. Inna alladina amanu wa amilu salihati kaanat lahum jannatul firdawsi nuzula. Kon al iman as saxiix wal amal as saalix libtigaai mardatillah. Mardatillah nag ci la lépp nekk.
Kon gis ngeen aaya bi sëriñ bi ubbee téere bi rek moo présenté téere bi, lépp li ni ci téere bi rek génnut lii, génnul ñaar yooyu. Tasawuf it génnul ñaar yooyu, loolu mooy tasawuf. Kon loo tax mu indi aaya bi noonu. Daa di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wane nag bi mu indee aaya ba noppi nag ne aaya bii ma leen won nag man ci laa tënku. Allahu rabbi wala ushriku bi shay'an. Ne leen lii indiwuma aaya ba noppi wuuteeg moom, ci loolu laa nekk. Laa hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim. Daa di wax ne it la gaa yu baax ya bëggoon mooy li ma bëgg. Wax ne it maa ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangul ma ci taalif gi may taalif téere bi, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moom mooy nangu. Li muy nangule nit ki nag mooy al ixlaas, sellal ci jëf ak lépp looy fuglu, looy def nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi lay fuglu, ndax Yàlla mooy surveiller xol yi, lu ci yëngu rek xam na ko. Daal di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme ni ñu ko wax. Kon dafa mel ne bi mu defee noonu rek daa di wone ne téere bi nangami bunt la, téere bi nangami bunt la. Bu ñu xoolee téere bi da nga fekk ne ñetti bunt rek la: al baabul awwal, baabu saani, baabu saalis. Baabul awwal mi ngi wax diggante doom aadama ak boroom subhaanahu wa taala, bayna al xalqi wal xaaliq, bayna al xalq wal xaaliq. Ki bëgg a dem ci Yàlla, bëgg am ngërëmal Yàlla, nan la war a doxe digganteem ak boroomam, muy benn. Waaye ki bëgg a dem ci Yàlla tamit am na ay jikko ak i melokaan yoo xam ne fokk mu teg ko ci suuf ba set ja wecc. Bu defee loolu nag day daal di set wecc. Bu setee wecc nag Yàlla subhaanahu wa taala da koy daal di féetewoo, ndax moom dafa mel ne féetewoo na Yàlla. Ku def loolu féetewoo nga Yàlla, ku féetewoo Yàlla Yàlla féetewoo la. Loolu la Alxuraan di wax ni inna waliya allahu alladi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla as-saalihin. Ñoom dañoo féetewoo Yàlla, muy awliyaullah, Yàlla féetewoo leen. Kon yoon woowu mooy yoon wi nga xam ne kon bunt boobu mooy bunt bu njëkk bi, muy attaxalli. Beneen bi ci des di attaxalli, beneen bi ci des bu la neexee mën nga koo tudde attajalli. Tasawuf yooyu rek la. Attaxalli mooy jikko yu bon yi ak lu baaxul lépp nga sori ko, mu dañ set set wecc ci moom. Boo ko defee Yàlla da lay taqaleeg jikko yu rafet yu baax yépp. Boo defee loolu nag Yàlla subhaanahu wa taala da lay tëbb ay yëfam, da lay tëbb tajalli, da lay tëbb ay yëfam. Booba moo lay féetewoo, mooy féetewoo gi mu la féetewoo. Bu la féetewoo nag di sa loxo, di sa tànk, di sa lépp, comme ni ko yéen sallallahu alayhi wasallam wax ci hadiis. Kon téere bi boo koy seet muxaddima bi moo gudd, muxaddima bi moo gudd. Daanaka booy seet boo xaajoon téere bi ñeenti xaaj day mel ne rubu bi wala lu ëpp rubu sax ci muxaddima bi la dem, ndax sëriñ bi da ko laltaayal laltaayal joo xam ne mënut a ñàkk loolu, yu baree bari yoo xam ne da nga ko war a xam ci xam-xam, da nga ko war a xam ci nangam. Mu doog a ñëw nag ci bunt yooyu. Ñaanal tamit ne téere bi ñi ngi ñaan képp koo xam ne am na ko wala mu jàng ko wala mu bind ko, Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla na ko ci defal tawfiix, Yàlla na ko ci defal yërmaane, Yàlla na ko ñaanal ko ci daal. Wax ne téere bi lu ci ñëw rek lu wér la, loo xam ne fu wér lañ ko jëlee. Wax ne it warees na koo mën a nangu, ndaxte ñi ko taalif, ki ko taalif fu wér la ko teg, moom boppam lay wax, te it ci tànqukaay yu wóor la ko tànq. Waaye nag moom mi ko taalif bul ko jàppee rek ne du naar wala du nit ku xonq. Mbir yi newul ci xees, ñëkkut a nekk ci ñuul, waaye mi ngi nekk ci ragal Yàlla rek. Loolu lay wax yu bare bare ne bu mu la dëdduloo ñuul gi ma ñuul nga bañ a yittewoo téere bi ne ah ku taalif téere bi ñu ne kii de ab africain ko taalif, ab sénégalais ko taalif rek nga ne ah kon de du am solo, déedéet. Wa laysa yujibu sawaadul jismi safahata al fata wa su al fahmi wala yasuddannaka anil xubooli, wax na ko ci bari.
Kaw ni xasiral baaxi fi hadal jiili. Ku taalif téere bi, ñu ne ki ko taalif te mooy diw, mu ne fu mu doon jàng, ñu ne Égypte la neen wala Caire wala naam, ñu ne déedéet, moom de weesuwut bencaney Mbàkke Xewar yi wala guy Gede gi. Nga ne ah kon day loolu lay bañ. Déedéet, nee na xam-xam tënkuwut ci loolu, mi ngi tënku ci ragal Yàlla rek. Ku la gën a ragal Yàlla moom la Yàlla gën a mën a ubbi ci xam-xam. Ittaqullaha wa yuallimukum allah, loolu la Yàlla wax. Kon loolu lay xamle foofu ak wane it ne nit ku ñuul africain bi daa war a gëm boppam nag. Doyee di ya amoon ca jamono yooyu, rawatina ca jamono yu njëkk ci ak complexe bi amoon ci kanamu tubaab ak ñu xonq ñi ak naar yi, loolu la war la bëgg mu dañ. Loolu dafa war a dañ. Waaw, xam ne lu mu tëdd lu naar jàng war ko mën koo xam, war nga koo mën a jàng xam ko fuuf ba gën koo xam. Yàllaay monte xel te moo la monteel xel yi. Waaw, Yàllaay xamle te moo la xamal. Kon loolu la bëggoon nit ñi def ko ci seen xel. Nee nag maa ngi laakinama kutubuhum li tuuli zahida fiha jul hadal jiili. Wax na ko, nee na téere yooyu mu la limaloon nag, muy Junnatul Murid ak Zahabul Ibriz ak Ihya Ulumuddin, nee na téere yu rëy yu bare bare la yoo xam ne yu jàng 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 mu ne su cee ñëpp mënuñ cee jëriñu. Loolu taxoon nag ma ñëw tënkal la ko, génne la ci li am njëriñ, tegal la ko. Léegi nag maa ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mii borom ndimbal mu dimbali ma ba ma man koo way, def ko muy tënk boo xam ne ci tënkiiti tënk laa ko jëlee. Waaw, maa ngi ko jëlee ci xaatimatu tasawuf. Xaatimatu tasawuf ab tënk la, ma gën koo tënkaat li jamiihi jamia ma li salafi li kawnihi xaatimatu tasawuf, loolu wax na. Kon loolu mooy bunt bi wala ubbi iftitaaxiya bi. Mu ñëw ci muxaddimul kitaab na. Boo ñëwee ci muxaddimul kitaab, mooy li jiitu ci téere bi, sëriñ bi da cee wax ci yu bari, da cee wax ci xam-xam, xam ne ku jëm ci Yàlla, sóobu yoonu Yàlla, mënoo ñàkk xam-xam. Xam-xam mënu caa ñàkk, ndax li ngay def fokk nga xam ko. Mu lay waxtaanal ci xam-xam ak am solo gum am solo ci dundug mutasawwif bi, ak bi ci am njariñ ak bi ci amul njariñ. Waaye xam kese gu ànduk jëfit du jariñ. Mu ne la kon nag jëf ak xam ñoo war a ànd. Waaye mu ñëwit ne la am na lu am solo moom it, mooy zikr, fàttaliku Yàlla ak tudd Yàlla. Mu indi ca yu bari. Lépp lu nit ki wax rek alquran ci jiitu, mooy ndey zikri. Waaye lépp loo xam ne lu baax la nit ki wax rek mën naa tudd zikr. Salaatu ala nabi, laa hawla wala quwwata, laa ilaha illallah, basmala, istixfaar, yëpp zikr. Mu ñëw wax ci fikr, xalam, xam ne kiy dox jëm ci Yàlla tamit fokk muy xalaat ci yim war a xalaat ci Yàlla subhanahu wa taala. Danañ ci ñëw. Kon noonu la ko toppee par benn par benn, incha allah taala yi ni ci temps bi may danañ ko indi. Kon bin ci njëkk rek mooy xam-xam. Xam-xam, sëriñ bi dafa wax ci téere bi ne xam-xam ñaar la: al ilmu zahir wal ilmu al batin. Ilmu zahir ci tënk mooy xam-xamu fiq, mooy tax li nit ki war a jëf, war a jaam Yàlla, mu xam nu mu koy defee, mooy islaax ahwaal al ibada. Waaye ilmul baatin nag mooy tasawuf, mooy xam-xam bi nga xam ne moom li ko tax a jóg mooy sellal wala lijjanti mbiri jaam bi, waaye ci biir loolu la ñuy wax tasawuf. Kon bii zaahir lay lijjanti, bii baatin lay lijjanti. Mu ne nag benn mënu cee ñàkk, benn mënu cee ñàkk, warteef la. Boo ci neenal rek mu yàq saw doxin, yàqal la. Loolu tax mu ne fokk dangaa war a jéem a jàng fiq kemtalaayal li nga soxlaa jëf ci fiq, sa furuudul ayn nga xam ko. Kon fiq moo la ci mën a dimbali. Boo ko defut mën ngaa yàqule ci àdduna, ndax loo jaamu du baax, wala mën na laa bañ a jariñ nim la waroon a jariñ. Bu dee tasawuf nag, nee na lim lay jural mooy yàqule àllaaxira, ndax da ngay def lu baax jàpp ne lu la amal njariñ la, ndeke amalu la njariñ. Yëkkati nga ab sarax di ko jox miskin, jox ko ko ba noppi wëlbatiku di ko xas, sarax ba yàqu. Jëf nga ba noppi ngistal dugg ca, mu yàqu. Jëf nga te Yàlla taxul, mu yàqu.
Rëy nga mu yàqu. Yooyu nga xam ne ay sifaat la yoo xam ne ay melokaan la yoo xam ne dañuy yàq jëf, mu tasawuf, tasawuf moo la koy xamal. Moo lay xamal ni julli li muy baax baax, boo ko defut te Yàlla tax, njariñ la day des. Joxe li muy baax baax, boo ko defut te Yàlla tax, njariñ la des na. Kon mën naa nit ki mën naa jëf lu baree baree bari ci àdduna, ëllëg yowmal xiyaam buñ ko taaraaree dara du ci des, ndax yu bari yàq na ko, jëf yu ban yi, jikko yu ban yëpp yàqu ko. Loolu tax sëriñ bi wax ne kon fiq mënta ñàkk, ndax boo ko defut sa àdduna day yàq sa jëfi àdduna, waaye tasawuf mënta ñàkk, ndax boo ko yittewut sa yëfi alaaxira mën naa bañ a baax te day yàqu. Loolu tax ñu ne ku sàggane fiq bañ koo jàng, faasix lañ lay tudde. Waaye koo xam ne dangaa sàggane tasawuf, nanguwoo ko yittewoo, nanguwoo ko jàng, sa ndiix lañ lay tudde, ku gëmam baaxut, ku gëmam dëgguwut mooy sa ndiix. Kon loolu sëriñ bi wax na ko ci biir téere bi. Mu ne nag kon lees war a def, mu ne dangaa war a boole ñaar yëpp, dangaa war a mën a boole ñaar yëpp. Wa man li fiqhin wa tasawufin jamaa fa huwa alladi xuqa lahu an yuttaba. Kon ki boole ñaar yëpp moo ne ca yoon wa, ku ne ca yoon wa nag moom lañ war a topp. Ku boole fiq ak tasawuf moo nekk ci yoon, ku nekk ci yoon nag boo bëggee dem moom ngay topp. Loo tax mu ne xuqa lahu an yuttaba. Waaye boo ci sàggan rek mu sàggan rek mu yàqal la. Kon xam-xam mënta ñàkk ci nga xam ne dafa laxasaayu ne dama bëgg a sóobu ngirum tasawuf, mënta ñàkk. Gis ngeen ni ko sëriñ bi indee, moom la njëkk a indi ci kii laxasaayu ne ana saalik fi maslakin min masalik al ilmi ilal janna. Mu ne xam-xam nag am nañ ko sëriñ bi tëralee ne xam-xam yépp a baax, waaye am gën naa baaxante nii nga ko war a tegale. Wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxidu rabbina bila bittifaaqi. Xam-xam bi gën ci xam-xam mooy xam-xam bi lay xamal na ngay gëme Yàlla, tawxiid, ilmu tawxiid. Wa baaduhu tafsir lil quraani, moom la ci teg. Gannaaw ba ilmul xadis, summa al xadisu, gannaaw ba fiq, gannaaw ba jumtukaay yi nga xam ne mooy tax nga mën a dégg fiq wala tawxiid wala xadis, muy al-luga al arabia, adab, langue bi ci boppam xam ko. Jumtukaay yi nga xam ne tamit mooy tax langue bi ratax, muy naxwu ak sarf ak aruud ak balaaxa, yooyu nee na tamit des ko war a jàng. Kon noonu la tegaloo. Kon bi nga xam ne mooy tax nga wéetal Yàlla moo ci jiitu, tafsir bi nga xam ne moom mooy tax ñu xam maanaay alquraan yi ak tegtali alquraan. Beneen bi ci des xadis bi nga xam ne day ñëw ngir biral li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ak di ko leeral, ak di leeral lenn ci biir alquran loo xam ne mënuñu koo xam ci biir alquran, muy dund Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu jàllee fiq bi nga xam ne mooy tax nga xam ni ngay jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Beneen bi ci des nag mooy jumtukaay yi nga xam ne day dimbali yooyu, muy diggante naxwu, diggante sarf, diggante balaaxa, diggante adab, yooyu nga xam ne mënuñoo ñàkk. Kon noonu la ko tegalee ci téere bi, nga gis tawxiid ni mu amee solo ci biir téere bi. Loolu la wax: wa afdalu ulum bil itlaaqi tawxiidu rabbina bil ala ittifaaqi. Mu ne nag xam-xam nag buñ naan am na njariñ, njariñam mooy jëfe gi. Am na fu ñuy wax feneen ne am xam-xam te doo ko jëfe mi ngi mel ne mbaam mu sëf ay téere, mbaam muñ ay sëf téere, la muy jëlee ci téere mooy ab coono rek, waaye du ci jariñoo dara. Dana sonn, téere yi dana diis, ba noppi léeg-léeg ñu dóor ko yet. Wa man xawa ilman wa laysa yamalu bihi fa innahu himaarun yaxmilu. Kon nag loo tax mu ne xam-xam buñ ne naa xam-xam, njariñ li mi ngi ci jëfe ko, mooy tax mu am njariñ. Kon nag sëriñ bi ne kon nañ farlu ci sàkku xam-xam, waaye buñ ko sàkkoo it luñ ci xam lum tut tut nañ ko jéem a jëfe, te sellal ko, te dëggu ja, te dëppali ko sunna. Xam ne lépp lu nit ki bëgg ci àdduna ak alaaxira mi ngi ci xam ak jëfe xam-xam. Wal taalaman bi anna ilman wa amal huma wasilata saadati ajal. Lépp lu nit ki bëgg ci àdduna, lépp lu bëgg nit ki bëgg ci alaaxira, mi ngi ci diggante xam ak jëfe lam xam weesu ko. Mu ne xam-xam nag li ci gën, yow miy sàkku xam-xam, na nga xam ne nu mu gën a mettee Nu mu gën a diisee ci yow rek moo gën. Bul topp woyof gi ak yu woyof yi ci xam-xam, déedéet. Wa af noonu nee na li gën ci xam-xam mooy li ci gën a diis. Jëf tamit nee na ji ci gën, dana ko indi ci kanam sax, diis ga li gën a diis ci yow, li nga xam ne sa bakkan bugg wala diis na ci yow. Kon xam-xam bul ci teg sa bopp lu woyof, ndaxte lépp loo ci teg sa bopp ci ab coona ak i metit metit, lim lay jural ëllëg mooy niama, xéewal rek la lay jural ëllëg yamal xiyaam. Kon na nga farlu ci sàkku xam-xam, lépp luy diis diis bul ko moytandiku ci sàkku xam-xam, waaye na nga doon koo xam ne ku dëggu tey foog te tey wut dëgg, te boo xamee ni lii dëgg la nga sax ca. Wadum ala alladi alayhi tathbutu law jaaka al mawt. Lépp loo xam ne seet nga ko ba xam ne lii dëgg la, na nga ca sax, doonte dee da la cay fekkit na nga ca sax. Waaye nag nit ki xam tamit ne xam-xam jafe na, li muy jafe-jafe, li ko gën a jafeel mooy seytaane da cee am ay taxawaay yoo xam ne day taxaw rek ngir yàqal la nga sàkku xam-xam ak wut xam-xam. Mu ne looloo tax nit di mën a bari xam-xam ba noppi te du ko jëfe, jëfi seytaane la. Léeg-léeg nit bari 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 xam-xam ba noppi te bari jikko yu baaxut. Xam-xam bi bari na waaye jikko yu ñaaw yi bari na, jëf ji bari na waaye jikko yu ñaaw yi bari na. Nee na loolu seytaane moo ko def. Kon nag seytaane ku ñu war a bëri la ci wet googu. Léegi-léegi it xam-xam bari, jëf bari ba noppi du sell, doo ko sellal, sa xolit du teew. Sëriñ bi nee na loolu seytaane moo ko def. Léegi-léegi nit war a réccu ci dara, tuub wala réccu lum defoon, mu ne ah jërut ma koy réccu ndaxte réccu naa ko ba tàyyi, jërutul may tuub ndax tuub naa ba tàyyi. Nee na loolu seytaane moo koy def. Kon loolu lépp galgali seytaane la. Xamal lu bari te doo ko jëfe, jëfal te doo ko sellal, doo ko def te Yàlla tax, wala di juum mën a réccu, mën a tuub, Yàlla faxasal la njuum la nga ne jërëtut may tuub ndaxte li ma def ci yu ay njuum te njuum te jëru ko. Nee na lépp seytaane ko def. Waaye sëriñ bi daal nee na lu mu mën di am rek moom na nga jiital xam gi. Wal ilmu afdalu axi min al amal wa ussuhu fa faaza man lahu xasal. Waaye boo góorgóorloo ba am xam-xam daal yu baree bari da nga ci mën a mucc ci yoo xam ne ku dox ci yoonu Yàlla war nga caa mucc. Waaye nag lim la waxoon rek, njariñal xam-xam mi ngi ci jëfe. Waaye nag loo ci jàng lum tuut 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 di ko jëfe moo gën kii jëf te jàngut li muy jëf. Xaliluhu bil ilmi aktharu thawaab min al kathiri min jahlin lartiyaab. Kuy jëf lu baree baree bare bare te li muy jëf xamu ko, kiy jëf lu tuuti te li muy jëf mu xam ko moo ko ëpp doole, moo ko ëpp ab yool. Kon nag sëriñ bi nee na xam-xam moom bul ca xeeb dara. Nee na nag xam-xam bi am solo nag mooy xam-xam bi am njariñ nag. Ñu waxee xam-xam yépp baax, waaye nag xam-xam bi ñuy wax mooy xam-xam bi am njariñ. Mu ne xam-xam bi am njariñ mooy xam-xam bi lay xamloo Yàlla, di la ko ragalloo, di la xamal sa ayib bopp, di la dimbali, di tax nga sa ayib bopp yooyu nga mën koo faj. Xam loola Yàlla, ragal loola ko, xam loola say sikk, nga mën a rëcc ci sa sikk yooyu. Bal naafi'u wax na ko ci façon yu baree bari ci ay waxin, waaye nee na daal li ci am solo mooy xam-xam bi lay ragalloo Yàlla. Inna akramakum inda Allahi atqaakum, wala innama yaxsha Allah min ibadihi al ulama. Xam-xam buñ ko dee wax ragal Yàlla tax. Xam-xam bi am njëriñ kon nee na mooy bi lay ragaloo Yàlla ak bi lay xamal sa sikki bopp nga mën a tàqaliku sikki yooyu. Waaye waxuñu xam-xam boo xam ne danga koo jàng ngir werante rek, xam-xam boo xam ne ngir discours wala xuloo wala dàggasante rek wala ëppalante daraja, bila mira jidaal mubaaha yu bari la fa wax. Waaye danga ko war a jàng te Yàlla rek subhaanahu wa taala tax. Waroo ko jàng tamit ngir rëbb ci àdduna rek. Waaw, naa jàng ngir bu ma jàngut kat nangam du ma ci mën a am, du mën a am nangam, doo mën a am nangam, doo mën a jekku nangam, te nangam nangam yëpp di àdduna. Déedéet. Xam nga ne am na fu sëriñ bi wax, dana ñëw ca kanam, xam naa ne Fi muy wax booy jàng li nga war a fas, booy yéenee jàng, booy jàng danga war a yéene ne génn ci réer, dañu réer. Booy tàmbali jàng danga war a fas ci sa xol ne lii tax may jàng li ci njëkk mooy dañu réer. Awaluha alxuruju min dalaali wa thani nafu xalqi sil jalaali salisuha al ixyaau lil ulumi rabihuha al amalu bil maalumi. Naa dañ ci réer, bu ma dañee réer ba noppi naa ci xam, naa ci jariñ nit ñi, bu ma jariñee nit ñi ba noppi naa dundal xam-xam bi tasaare ko, bu ma defee loolu ba noppi li ma xam ak si néew naa ko jëfee. Kon ñeent yooyu, kon loolu yàllay kese la. Ñeenti tomb yooyu fa jazallahu ana xayran ci Sëriñ Muntaxa Jatara def na ci waxtaan yu am solo ak leeral yu am maanaa ci ñeenti point yooyu rek, nga xam ne dafa gis ne loolu mooy mën hëjee Cheikh Ahmadou Bamba ci xam la. Waaw, primaire bi, secondaire bi, moyen bi ba ci universitaire, noonu la ko séddale. Def na ci waxtaan am solo. Fa jazallahu ana xayr jazaay, yal na Yàlla dolli ko wér. Kon sëriñ bi nee na lii wax tax nga war a jàng daal mooy jiital Yàlla yi kay subhaanahu wa taala, bila makrin wala xiilatin wala nang. Waaye wër nit ki warta jàng ngir rëbb àdduna rek, ngir jekku àdduna. Nit warta jàng it ngir mën a bëgg a exploiter ay moroomam rek ak jamonoom, wala jariñoo leen rek, naa leen ëpp xel ba mën leen a jariñoo, na Firawna defoon rek, fastaxafa qawmahu fa ataau. Naa leen ëpp xel, gën leen a muus, gën leen a yeewu, mën leen a jariñoo. Sëriñ bi nee déet, nee na képp koo xam ne jàng nga xam-xam nag, sàkku nga xam-xam, sonn ci, te lenn ci yii mu wax tax nga sàkku ko, adduna, lenn ni adduna wala lenn ni naxaate wala lenn ni exploitation, yooyu yépp sëriñ bi nee na ku ko def nakam pexe nag, mu ne lii sa pexe de mooy nga tuub rek, tuub rek moo nekk ci sa kanam. Fa kullu man li hadihi al ashyaai taallama al uluma bi i'tinaai wa lam yatub qabla al mamaati wal kibar mudaarikan ma faatahu waxta sigar fala lahu yowma suaali wal xisaab siwa wabalin wa malaamin wa adaab. Ku ko defut nga woo tuub, ëllëg li nga ci jublu, li nga ci fekk mooy Yàlla subhaanahu wa taala dana la ko laaj, Yàlla subhaanahu wa taala dana la isaab, te buñ la isaabee tam mbugal ak yeddeel rek nga ciy jële, ndax boobaa xam-xam ba day mujj ñëw taxaw doon aw lay ci sa kaw. Li anna ilmahu yasiru xujja gadan alayhi, mu ne la nag faxsha tilka al xujja, kon ragalal lay woow yi. Kon fexeel ba ëllëg xam-xam du mën a taxaw ci sa wet ne moom day xamoon na ma, yépp xamoon na ko, waaye da ko fay tegoon di def leneen. Kon koo xam ne sa yéene rafetut ci sàkku na xam-xam ni Sëriñ Tuubaa waxee, boobaa yi tuub mën na la ci génne, tuub rek moo la ci génne mu jeex, nga rafetaat sa yéene waat. Kon sëñ bi tarkiis na lool, bàyyi na xel lool xam-xam bi nit ki di ko jàng te ragal Yàlla rek tax. Ba wax na foofu sax ne ku jeexaloon fànni xam-xam yépp te jëriñu la ragal Yàlla, yaa ko xamul dara yéen a yem. Inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna al funoon. Kon foofu la ko tënke. Mu ne xam-xam daal bi ci am solo daal mooy bi lay ragalloo Yàlla, bii tax nga aajawoo Yàlla, bii tax sa sikk yépp nga dañ ci mën cee set ba mën a sellal Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye lu ci bari ni mu waxee woon seytaane mooy galgalaate. Wax na ko foofu ne ñu baree bari seytaane moo leen di galgal ba nga xam ne duñ yittewoo xam-xam bi leen mën a jariñ dëgg-dëgg, waaye lañ yittewoo lu leen di lor rek lay doon, loo xam ne du leen xamal seen boroom, du leen jariñ ci seen boroom. Xam-xam nag jotewut ak làkk dara, xam-xam jotewut ak làkk. Làkk moom cumbaar la rek gu ñuy tibbe, gu ñuy tibbe xam-xam. Waaw, chinois bi mën na koo tibb, arab bi mën na koo tibb, keneen mën na koo tibb. Kii tibb mooy seet li muy tibb ba xam lu baax la wala baaxut. Waaw, li ñuy tibb mooy xam-xam. Bul jàpp ne rek nu mu tuddati arab laay jàng wala naa lu ma ci jàng baax na, déedéet. Arab du loonu lu dul ak kudd dong gu ñuy tibbe. Boo ci tibbee lu baax mu ñëw, boo ci tibbee leneen mu ñëw. Waaw, kazalika langue yëpp, anglais ak français yi ci des yëpp noonu la demee. Ay jumtukaay la rek yoo xam ne Dañ ciy àgg ci xam-xam. Kon nee na mboolem jikko yu bon yu yëpp daa war a dañ ci nit ki. Waaw, xëccoo beeg, nee na soxor ak bañ nit ki te defu la dara, wax ju bari jeeg, werante beeg, bëgg alal jeeg, nay geeg, nee na yëpp ay jikko la yoo xam ne daa war a dañ ci nit ki jàng xam-xam. Bu ko defee boobaa mu remplacer ko jikko yu baax yi. Kon li ñu doon wax ci mabda'u taxalli ma nga noonu, mabda taxalli at-tasawuf yi, tàqali koog mboolem jikko yu bon yi, bu ko defee daal di taqoog mboolem jikko yu baax yi, muy tabeeg, sellal ak dëddoog ragal ak wéetal Yàlla ak yooyu yëpp daal di ñëw. Looloo tax mu ne fal ilmu in lam yufdi shaxsan lil huda fa innahu yajruhu ila rada. Waaw, xam-xam moom ñaar rek la. Waaw, benn mu jëme la ci lu baax wala mu jëme la ci safaan. Waaw, ak cumwaar la goo xam ne benn nga tibb ci lu baax wala nga tibb ci safaan. Waaw, fal ilmu in lam yufdi shaxsan lil huda fa innahu yajruhu la. Kon foofu ngay gisee ne kon ndeke ki bëgg a sóobu ngirum tasawuf li mu war a njëkk a xëntewoo mooy xam-xam. Loo tax sëñ bi yim njëkk a taalif yépp ci da koo tarkiis ci nit ki nu muy xamee ay farataam, tasawudu sixaar, tasawudu subaan, yépp ngir nit ki mën a xam jawharu nafis, ngir xam ni muy jaamu Yàlla, mu doog a mën a doon ab taalibe nag. Kon boo bëggee doon ab taalibe boo xam ne taalibe suuf yi nga ba noppi te bëgg wax nangoo xam dara, wala nga jàpp ne xam bokku ci, mënta sotti, mënoo dem. Yoon wi daa am ay bagage yoo xam ne moom nga war a ŋàbbu. Waaw, bagage bi nga war a njëkk a ŋàbbu mooy bagage bu xam moo ci njëkk. Loo tax sëriñ bi bi muy dem ci géej gi, dénkaane bi mu def lépp ci xam-xam la ko jëm. Daa dénkaane ñu jàng, dénkaane ku mën a jàngit jàngal ñi nga war a jàng, ni ku ko defut da nga ko rëcc, te boobaa it sa bopp rek nga tooñ. Kon sëñ bi dénkaane wut lu dul xam-xam bi muy dem. Kon loolu yittewoo gum yitte woon xam-xam ak xam ne xam-xam mooy lépp, loo tax mu defoon loolu. Waaye bi mu noppee ci xam-xam it, ni mu ko waxee woon ci biir xam-xam rek, dañ ne xam jëf, da ngay xam jëf. Kon ndeke jëf moom it mooy ñaareelu bagage bi nga xam ne kon war nga koo am, boole ko ci bagage yi nga xam ne moom nga yor boo jaaree ci yoonu Yàlla bëgg a àgg ci Yàlla subhaanahu wa taala. Al amal na bu ñu ko xam mooy jëf ju baax, boo xamee te jëfut du am njariñ. Inna alladina amanu wa amilu salihaat, jëf ju baax. Mu ne nag jëf yu baax yi gënante nañ. Mu ne jëf nag ji ci gën mooy ji ci ëpp njariñ. Bu ñu wax sëñ bi nag, buy wax jëf fii jubluwut farata yi, farata yi nga xam ne farata la ci nun, déedéet. Ñoom ahlu tasawuf dañuy jàpp ne farata yi moom kenn du ci rawee sa moroom. Sa moroom li nga koy rawee bu farata yi jàllee ba noppi, nawaafilul xayri ci la ñuy rawante. Waaye farata yi, julli, koor, natt asaka, yooyu nga xam ne farata la ci yow moom, rawante bi néewut foofu. Rawante mi ngi fii, da ngay làq yooyu ba noppi nag doog a ñëw ci nawaafilul xayri. Mu ne la nawaafilul xayri yi nag li ci gën mooy jépp jëf joo xam ne ju ëpp bari njariñ la. Nga ne ko jox misaal, mu ne ka ilmin, mel ni xam, xamle, boo xam jàngale, nee na moo bokk na ci.